Fa moom ay daraja ak i maqaama, waaye doon aji ram waa kon ci ñoñam, waaye doon aji ram waa kon ci xeetam. Kon ginnaaw bu yooyu wéyee, mu ni sant leen ma ci sama borom. Sëriñ Balla Fally la ko jëkk a wax. Moo tax Sëriñ Moussa Ka doon wax naan mu dellu saxal ci weeru safar di màggal bis ni Cheikh Ahmada Bamba Waali fa bu njukkal di def di ko yóbbu Tuuba wa saakuy ceeb waxandi diw wa maali. Saxal na ko moom Sëriñ Balla Faali 10 at yu tofal juróomam, deful gobar ci kalpe yóbbul waali. Moom Sëriñ Balla Faali nag, ku ne xam na ni kenn la ci waa Ndogol, bokk ci Kajoor. Sëriñ Touba moo ko nangul ak njëbbalam ci Daaru Salaam, waaye mu gane jamono ci ñaari waajur yu sell ci atum 1274 ci atum wolof, waaye atum jullit boog dëppoog 1856. Waajuram mu ngi bokk ci ñi ñu xam ci diine. Waajuram bu góor moo di Sëriñ Masamba Soxna Jeng, waajuram bu jigéen di Soxna Xujja Aram Silla bintu Sëriñ ma Jama Anta Silla mi sancoon dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci gox bu ñuy wax Ndogal. Am njàng mi tam mu jàngi alquran ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Ahmadu Silla bu Tayba Gay ba mokkal ko mokkal gu rafet. Ginnaaw ba itam mu jàng ci mboolem fànni xam-xam yi ñu baaxoo jàng yépp ci réew mi ba géej ci lool. Waaye daal di delluwaatoon nag ca jamono jooja ca waajuram, di waye ndigalam, di bàyyi ak tereem, sax ci loolu ba ni mu sampe kër. Ku ne xam na ni jëmm joo xam ne dem nga ba toll ci samp kër, kon am na foo toll woon ci ay at. Waaye ci noonu rek la dégg woote sëriñ bi ci Daaru Salaam, ginnaaw bu mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor, ànd ak ñamu àndalan ca fere ya jébbalu woon ñëw Daaru Salaam, sanc Mbàkke, jóge Mbàkke ñëw Daaru Salaam. Daal di nag moom Sëriñ Balla Faali nag mu daal di laxasaayu gannaaw ba fas yéenee fekki sëriñ bi, wan gannaaw cosaanam loolee di njompi, jëm si Daaru Salaam ci anam yu tar lool, ngir booba ku ne xam na ni loola xewut, waaye loola it xameesu ko. Waaye mu def ko rek ngir sàkku ngërëmul boroomam, am pas-pas ba saxaaba ya amee woon, ba tax sunu boroom di leen kañ ci alquran, di leen melal ca aaya jooje muy wax naan lil fuqaraa il muhajirina. Ku topp aaya ja ba mu jeex di nga xam na leen ca fekk ñoom mooy al muhaajiroon yooyu. Ba mu agsee ci sëriñ bi, sëriñ bi tërbiye na ko ci diir bu gàtt, toll ci 3 at rek. Sëriñ bi gërëm ko, taw féexal ko, toftal ko mbooloo, te ku ne xam na ni loolu mënta tawféex mënu koo weesu. Wax nañu ni sax am na ku mas a ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ngir sàkkook defaru, waaye sëriñ bi dañu ko demal seeti Sëriñ Balla Faali ngir defar naa ko, te defar taqoo da caa baax. Wax nañu itam ni moom la sëriñ bi jëkk a jox ndigalul màggal gi, comme noonu ma la ko waxee. Looloo waxan, looloo taxoon bayit yooyu ma la indiloon loogi Sëriñ Moussa Ka delloo sil la ko, ndax moo jëkk a def ab gàtt moom Sëriñ Balla Faali ci màggal gi nga xam ni moom la sëriñ bi waxan ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sehri safar. Moo dellu saxal ci weeru safar kon di màggal bi ni Cheikh Ahmada Bamba Waali. Lépp lu mas a am rek def na ko ci biir màggal gi, saxal na ko 15 at, ndax ba ko sëriñ bi joxee ba ni fi sëriñ bi noppee lépp, moom Sëriñ Balla Faali bis bu ne day gën di wéy ca ndigal loola, waaye di ci gën di dëggal boppam. Wax nañu mas naa sàkku ci sëriñ bi itam mu bindal ko dénkaane teggin. Moo waral xasida gi ñuy wax Nahju Xadaa il Xaaji fi xasbi sari Seexina Abdal Xaaji, Sëriñ Balla Faali ñu ko sàkkul, ndax dénkaane tàgg tegginam boobee ca la sëriñ bi taalife Nahju. Mag ñi daanañu wax képp koo xamante ni am na yar lool, ñu ni xanaa daa jàng Nahju, waaye daanañu wax it ku ko ñàkk lool, ñu ni moom xanaa daa jàngut Nahju. Ba tey bokk na ci ñi sëriñ bi yóbbuloo woon ca guerre mondiale ba, muy guerre bu njëkk ba di atum 1914. Ba tey bokkoon na ci ñi doon taxawu liggéeyub jumaa ji. Kooku mooy Sëriñ Balla Faali. Sanc na ñeg ay barab yu bari ngir liggéeyal sëriñ bi ak ngir taxawu mbooleem liggéey yi nga xamante ni sëriñ bi da koo bàyyee woon tamit defar ak defare. Liggéeyukaay yu bari defaroon na ko, bokk na ci Daaru Jeng yi nga xam ne mu ngi sotte Cëlmaxa ak Tolam ak Kër Xaar Jéeri ak yeneen. Mu ngi fi bàyyikoo nag moom Sëriñ Balla Faali wuy ji boroomam ci atum 1940. Loolu moo doonoon taxawaayam lenn ci lu nu dajale woon rek tey ngir ubbee ko jataayub 18 safar bi nga xamante ni mooy sunu lépp, ngir li sëriñ bi ni sant leen ma ci sama borom. Te ku ne xam na ni sunu borom daa wax ni la in zakartum la azidannakum, li feegi yéen a ngi sant ma di leen dolli.
Te sëriñ bi léppam da ko ubbee ci cant. Kenn mësta tànn bis bala Yàlla tegee tiis ya gën a rëy nga wan ginnaaw sa njaboot di wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sëri safar, génn yoor yoor boobee jël yoonu tukki bi di wax naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraxat bi mati lazi anul madihu xasiiru, te teewul nga ni nañ ma ci sant le sama borom ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul rek lañ ko mas a gisee. Kon daal sëñ Moustapha, liggéey baa ngi noonu, door nañ ko fas yéene di ko ànd ak yéen waxtu wu ne, incha allahu, di ko gën di waajal itam ngir bokki auditeurs yi rajo Touba Fall FM yi nga xamante ni dañoo taamu di taataane foofu lépp lu bàyyikoo ci màggal gi, lépp luy waajal gi ak lépp luy taxawaay bi, ñu di leen ci jox loo xamante ni bii dinañ ko mën a jëfandikoo bu baax a baax ci pas-pas ak yitte ju kawe, ngir la Sëriñ Moussa Ka ni woon mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir Yàlla, diglu leen max ba àggal, ngir loo xamul pas-pas ba doo ca bokk, te loo jëfut ngir Yàlla ak rasuulu doo ca amuk pay, te sa jëf day suulu. Waxam ni bu leen di wootee dajaloo di màggal ngir lu Yàlla samp, ku ko daane jaaxaan. Kon xam naa foofu la ñuy taxawlu di ziare Abou Bousso Imam Yaali, di ziare Serigne Mbacke ak mboolem waa rajo bi ñëpp, tey rafet la bu baax a baax jataay bi, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.